Alxuraan ak ay njànginam ak wàllum tajwid, mu dugg ànd kook yéen. Ci ngoon si ba tey moom mooy yore bis bi rek, ñu waxtaan ci wàllu tafsir ci alquranul karim ak la ca aje. Moom tous les vendredis rek noonu lañ ko programmé. Comme nag am na ngantul xëy na suba léegi déggaatuñ ko, li des ci ngoon gi comme niñ ko bindee woon ci wàllu waxtaan ci alquranul karim ak tafsir baadal ayat yi, waxtaane jooy ci alquran, loolu lañu bëgg a indi aslëf. Alquranul karim nag bu ñu ko bëggee waxtaane, day dadi ni dana jafe, waaye itam dana yomb, ndax dana jafe ci waxu Yàlla borom bi tabaraka wa taala ak ni mu diise, jaar ci Seydina Jibril, jaar ci yonentam bi alayhi salaatu wasalaam, mu jottali nu ko. Kon dana jafe ci wet googu. Dana yomb ci wetuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jóge fu mukk lu dul def noo jàngal lépp lu ñu war a xam ci alquran, mu xamle ko door fee jóge. Alquran seede loolu ca xijjatul wida: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Boo ko xoolee foofu, waxtaan ci alquran dana yomb. Alquran nag di téere boo xam ne am na téere yu ko jiitu, am na téere yu ko jiitu. Boroom xam-xam yi wax nañu ni 100 téere ak 4 téere wàcce na ci asamaan. Bu ñu waxee wàcce na ci asamaan nag, ña ngi ca jublu yónnee nañ ko ay ndaw yu Yàlla yónni woon, jox leen ay téere, dëxëñ ca biir téere yooya la mu leen yónni. Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam moom la ñuy wax yonent bi Yàlla jëkk a def nabi yi ba noppi def ko mursal, ndax bi mu ko bindee mook aw waaxa ci ni ko boroom xam-xam yi waxe, seen place bu jëkk di aljanna, ba ñu fa nekkee diir ba soob Yàlla mu jëli leen fa, daf leen a indi ci àddina. Ñoom ñaar ñu meññi mboolem doomu aadama yi, ñu leen tuddee ay doomi aadama. Bi ñu fi nekkee ñoom ñaar nag ba Yàlla nam mu ñu yokku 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 yokku, macha Allah, ba bari, Yàlla dafa tànn yontu Yàlla aadama alayhi salaatu wasalaam, muy seydina aadama, yónni ko ci ay doomam ak ay sëtam. Moo tax yonent bi jiitu ci yonent yi, Yàlla jëkkoo yabal ci aw xeet, yabal ko ci xeetu boppam, mooy seydina aadama alayhi salaam. Seydina aadama moomu nag, ci hadiis yu wér, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni suñ borom wàcce woon na ci moom 10 téere, 10 ci ay téere. Ginnaawam Yàlla yónni na am caatam, maanaam caatum aadama, wax si sa, ndax ni ñu ko nettalee ci borom xam-xam yi, sayyidatuna Awa bépp ëmb bu mu musa ëmb da doon doon ñaar, waaye leeru nubuwa bu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bi muy jógee ci aadama dafa wàcc ba ci am caatam mu feeñaat ca, muy Siisa. Loolu sax tax na boroom xam-xam yi nee ñu Siisa moom la Awa mujj wasin, ba mu ko wasinee muy kenn képp, te ña ko jiitu woon ñëpp daan doon góor ak jigéen. Loolu nag boroom xam-xam yi leeral nañ li ko waral. Ñu ne leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi toxoo ci baayam Aadama ñëw ci moom, nara feeñe ci moom, moo tax mënu woon a bokk ak Awa biir ba kenn. Te boo demee ci Xilaasu Saxab bu Seydil Haaji Malik fii sirati xayril arab, ma ngay wax ca biir: wa gayra sihsin fa ma taatihi munfaridan hawaau takriman nuuran xayru muzdahimi. Maanaam ku dul Sihsa rek bi muy juddu dafa judd par seex, waaye moom Sihsa bi muy ñëw leer Seydina Muhammad rek la seexool, mun la doon bokk ak moom biir ba keneen. Sihsa moomu nag bi mu demee ba baalix, ba mu tànn ko muy ab nabiyu, waaye def ko yonent, wax nañu ne wàcce nañ ci moom lu tolloog 50 téere, wàcce ci Seydina Idrissa 30 téere. Bi ñu wàccee Seydina Idrissa 30 téere nag, Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo ci topp, ñu wàcce ci moom 10 téere. Boo xoolee li ma wax, 100 téere la. Ñu wàcce ci Moussa benn, muy 101. Ñu wàcce ci Eesa benn, muy 100 téere ak ñaar. Ñu wàcce ci Daawuda benn, muy 100 téere ak ñett. Ñu wàcce ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama benn téere, te mooy Alquranul Karim, moo mottali 114. Boroom xam-xam yi nag dañoo wax ni 100 téere ak ñeent yooyu yëpp, sunu borom tabaraka wa taala dajale na leen, séddale leen ci ñeenti téere, muy Tawraat ak Linjiil ak Sabuur ak Alquran. 100 téere yooyu yëpp la ñu newoon ci biir, Yàlla tasaare na ko ci biir ñeenti téere yooyu. Ginnaaw loolu nag mu jëlaat ñeenti téere yooyu, jël ñett yi la newoon ci ñetti téere yooyu yëpp, mu def ko ci benn téere bi, muy téere Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Alquran bi. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni: kitaabuhu fawqa jamiil kutubi wa misluhu fi ma mada lam yaktubi. Alquran day, maanaam kitaabuhu, téereb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy Alquran, fawqa jamiil kutubi, nekk na ci kaw téere yooyu yëpp. Daan wax ni téere bu Alquran ci li des ci kaw, ci kanam ak la jiitu woon du mel, du am. Loolu Sëñ Tuubaa moo ñu xamal ni téere Alquran moo kawe téere yu yëpp. Alquran boobu nga xam nag moo kawe téere yooyu yëpp, wuute lool ak téere yu jëkk ya. Ngir téere yu jëkk ya moom am na ci yoo xam ni ilham la daan doon, am na ci yoo xam ni dañ koy wax yi, waaye dañ koy sànni ci xolub kañ koy sànni rek, mu xalaate ko, waxe ko nam ko war a, nam ko mën a waxe. Loolu wuuteeg lool Alxuraan. Alxuraan moom wàcc ci làmmiñu Seydina Jibril ci ndigalul Yàlla, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ko ko na mu ko soxlaa ko ko wax, yonent bi nettalee nu ko na mu ko Jibril waxe, nga xam ne yokku ci dara, wàññiwu ci dara. Kon Alxuraan foofu la wuutee ak yeneen téere yi. Téere bu dul Alxuraan te bàyyi ko asamaan, la ca nekk kañ ko wàcce woon moo ko waxee ca nam ko mën a waxee. Waaye Alxuraanul Karim moom ni ko Yàlla wàccee, virgule yokku ci, virgule itam wàññi ko ci. Kon loolu di wuute gu mu wuute moom Alxuraan ak yeneen téere yi. Alxuraan moom nag wàcc ci 23 at, ndax boroom xam-xam day wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi yonent gi jegesee, maanaam bi ko Yàlla yi waaj a yónni, mooy risaala bi mu jegesee, nubuwa gi sax moom la indaale, waaye bi risaala gi jegesee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa soppoon lool di génn di tàqali ko nit ñi, maanaam beru, ba bëggoon xalwa lool. Daa génn Makka di dem ci yeneen barab. Wax nañ ne xaaru Xiraa lu mu taamoon la ci xalwaam, daa jaamu Yàlla foofa. Foofu nag xel dana laaj ni waaw, comme l'islam amagul, kenn yónneegu ko, nu mu doon jaamoo Yàlla foofa? Nga ni mi ngi doon jaamu ci diine Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, mooy diine tawhid ak xalaat Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Gaa yu baax yépp ci diine jooju lañ nekkoon. Wax nañu ni jamono yooyu nga xam ne daana risaale gi jege si na, 6 weer avant Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan gént, te lu mu gént dafay am. Wa kaana laa yara ru'yan illa jaa misla falaxi subhi, wala borom xam-xam yi wax. Bi mu amee nag 40 at moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam yenkewe nag risaala gi, yenkewe risaala gi. Wax nañ ne alquranul karim li ci jëkk a wàcc mi ngi wàcc ci bisu altine, maanaam guddi altine, maanaam 17 fan ci weeru koor. Booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 41 at ci ak dundam. Loolu nag boo ko xoolee dëgg-dëgg, comparé ko ak li téere yi wax, dañuy wax ne jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 40 ans ak 6 weer ak 8 fan. Tombeek guddik altine googu 17 fan ci weeru koor di guddik laylatul xadar. Wax nañu ni mi ngi dëppoo ak 6 fan ci weeru août, le 6 août 610 ca juddug Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. Le 6 août, altine le 6 août 610 miladi Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. Wax nañ ni mi ngi ko fekk, malaaka mi mi ngi ko jëkk a fekk ci montagne boobu di xaaru Hira. Saar yi mu jëkk indi ci moom, wala aaya yi jëkk a wàcc ci moom, mooy suratul Alaq. Mooy suratul Alaq: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram, alladi allama bil xalam, allama al insana ma lam ya'lam. Aaya yooyu ñoo jëkk wàcc ci alquranul karim, fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi nekk ci xunti moomu ci weeru koor woowu, 17 fan yooyu, boobu mi ngi am 40 at. Ànd ak la ca xew lépp nag ci wàcc alxuraan ci bis bu njëkk baag na yonent bi amee woon coono ci alxuraan ji tàbbi ci moom ak la ca xew lépp ba mu dikk ci kër gi, ba ne ko Seydina Aïcha, Sayyidatuna Xadija recevoir, laaj koog la mu def ak lépp, loolu histoire indi na ko. Waaye alxuraanul karim di téere bu yéeme, boo wax bu bari ay tur, bu bari lool ay tur, nga xam ni boo xoolee alxuraan li mu tudde boppam jege na lu mat 40 tur yu manqué tuuti, nga xam ni booy jàng alxuraan da ngay gis ni benn bu ci ne aw tur la ci moom. Tudd na alfurxaan, mooy tàqale diggante dëgg ak fen. Tudd na alxuraan, tudd na ci téere bi alkitaabu, tudd na annuur, tudd na tanzil, tudd na alkalaam, tudd na alhadis, tudd na almawizatu, tudd na alhaadi, tudd na alxaq, albayaan, almunir, alshifaa, alazim, alkarim, almajid, alaziz, alnicmatu, alrahmatu, alruuxu, alxablu, alxasatu, almuhayminu, alxikamu, aldikru, alsiraaju, albashiru, annasiru, altibyaanu, aladlu, almunaadi, alshaafi, aldikra, alxakim. Gis nga yii tur yëpp, benn bu ci nekk boo demee ci alxuraan, alxuraan ci boppam day tudde boppam tur yooyu, tur yi ma wax yëpp. Sëñ Tuubaa nag jàngal nañu ca Mawaahibul Xuddus, wax nu ni tur yu bari du tegtale lu may jëmm ju am solo, jëmm ju rëy, jëmm ju yëkkatiku. Waalam bi anna kasratal asami dalilatun anna al musamma saami, noonu lañ Sëñ Tuubaa wax ca Mawaahibul Xuddus. Nee na nga xam foofu mën a toll ni jënn jëmm daal joo xam ni tur yu bari da koy joxoñ, du tekki ci moom lu dul rek yëkkatiku jëmm jooja. Gis nga alxuraan ngi 30 tur daanaka ak nangam yoo xam ni mi ngi mu làmbo. Dañ ko boo demee ba ci biir da nga gis lu mel ni ay melo yoo xam ne alxuraan da ko tudde boppam, lu mel ni al mizaan, ahsanul hadis, al kitaabul mutashaabi, al masaani, xaqul yaqin, al tazkiratu, al kitaabul hakim, al xayimu, ablaxul waais. Gis nga yii yëpp boo xoolee alxuraanul karim daf ko tudd, benn bu ci nekk muy joxoñ Muy joxoñ lenn ci moom alxuraan. Xam naa ci suñu àjjuma yi ñëw danañ jéem a dugg ci tur yi, benn bu ci nekk la tax ñu tuddee ko ko ak fa mu joxoñ, insha Allahu taala. Boo demee ba ci biir téere bi itam dafa am ay melo yoo xam ni alxuraanul karim ci boppam moo ko melowoo, tuddal ko boppam, mu dellu ci moom. Comme ñu ni la alxuraan dafa melowoo melog jub, maanaam day jubal. Par exemple boo demee suratul Baqara, sunu borom mi ngi wax alif lam mim zalikal kitab hudan lil muttaqin. Gis nga kon boo bëggee jub wala ngay wala boo bëggee jub, dara du solution bi lu dul alxuraanul karim, ndax alxuraanul karim mooy jub gi. Nga fekk ci biir alxuraanul karim mu résumé comme li ma waxoon ci njëlbeen gi ne téere yépp dugg si nañ ci biiram, nga xam ni amul benn téere bu des ci téeméeri téere yi ak ñeent lu dul ni la ca amoon solo mi ngi ci biir alxuraan. Loolu alxuraan leeral na ko: xul man kaana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala xalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayk wa hudan wa busra lil muminin. Gis nga, musaddiqan lima bayna yadayk, day dëggal li nga xam ne moo nekkoon ci téere yu jëkk yi yëpp. Gis nga aaya jooju, mufassiroon yi dañuy wax ni yahuud yi dañ daan wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nun daal li ñu jaaxal mooy ki nga ni mooy wàcce ci yow aaya alxuraan ji, alxuraan ji ki koy wàcce ci yow moom lañ jubluwut. Yonent bi neel kay mu ne Jibril, kooku mooy Jibril daal lañ mënul ci moom dara. Moom daal boo noon Mikaayil wala nga ni keneen wala nga ni wala nga wax ci meneen waa ko, waaye Jibril, Jibril moom li fekk muy wàcce ci yow alxuraan moom ñun duñu mën a gëm, ndax Jibril la ñu noonool, Jibril mooy su moom lañ mënta defal. Alxuraan nag daal di wàcc: xul man kaana aduwwun li Jibril fa innahu nazzalahu ala xalbik. Sunu borom ni yahud yooyu képp waxal yow yonent bi ni leen képp koo xam ne noonu Jibril nga da yaa xam Jibril daal moom mooy wàcce alxuraan ji, moo ko wàcc sama xol ci ndigalul Yàlla. Mu résumé nag téere yi nga xam ni moo jiitu woon doon ak jub, doon tam mbégte ci ñi gëm. Loolu boo demee ci suratul Baqara da nga ko dee fekk. Nga gis ni ba tey alxuraanul karim dafay leeral, dafay al mubayyinu linnaasi wal maw'izatu lil muttaqin, kooku ci Ali Imran la. Ba demee ma ngay wax ni haada bayaanun linnaasi wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin. Kon lii ak leeral la moom alxuraan, lii ak jub la moom alxuraan, lii mawiza la muy alxuraan, waaye nag ñeel ñi nga xam ni dañoo ragal Yàlla. Nga gis ne kon alxuraan itam ci melo yi melal boppam, hudan ak mawiza bokk na ca. Waaye alxuraan itam di génne nit ñi ci ak lëndëm di leen yóbbu ci ak leer. Te loolu boo demee ci sotu Ibrahima bopp aaya bopp saar ba, sunu borom ma ngi ko fay wax: alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayk li tuxrija annaasa min assulumaati ila annuur bi izni rabbihim ila siraati azizil hamid. Sunu borom ne alif lam ra kitaabun, téere ngi boo xam ne anzalnaahu ilayk, ñoo ko wàcce ci yow yonent bi. Waaye lu tax? Li tuxrija annaasa min adulumaati ila nuur, ngir nga jële nit ñi nag ci lëndëmug bokkaale Yàlla, lëndëmug réer, jëme leen ci leeru gëm Yàlla ak leeru njub. Ci lan? Ci ndigalu seen borom, teg leen ci yoon wu jub. Te loolu boo demee ci sortu Ibrahima bopp saar wa daa fekk ni loola moo ca nekk. Mu nekk itam moom alxuraan, mu nekk itam moom alxuraan fàttaliwukaay, fàttaliwukaay. Boo demee ci suratu Taaha, sun borom ma ngi cay wax ni Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa taskiratan liman yaxsha tanzilun mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arsi istawa ila axiri. Kon ma anzalna alayka alquran li taxsha illa tazkiratan. Gis nga alquran kon dafay fàttali nit ñi Yàlla, daf leen di delloo ci borom bi subhanahu wa taala, comme ni ko waxee ci alquran. Mu daal di nekk moom alquran itam waxtaan yi gën ci waxtaan yi gën cee rafet, muy ahsanul hadis wal kitaabul mutashabih, niñ ko waxee woon sànq ca tàmbali ba. Ba demee ca suratu Zumar, sunu borom tabaraka wa taala ma ngay wax ni allahu nazzala ahsana alhadisi kitaban mutashabiha mathaniya taxshairu minhu julud alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah Dalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlillahu fama lahu min haad. Sadaqa allahu alazim. Ca suratu Zumar nee na suñ borom moo wàcce, Yàlla mooy ki wàcce ahsanal hadis. Gis nga kon li ma waxoon ni alquran tudd na ahsanal hadis, suñ borom wul indi na ko foofu. Tudd na itam alkitaabul mutashabihat, muy kitaaban mutashabihan, muy téere boo xam ni dafay seral wala dafay jàqloo xoli gaa yi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, di nooyal seen xol, seen der yi, nooyal seen xol yi, jëme leen ci fàttaliku Yàlla, waaye jëme leen ci ak jub, di leen gindi, teg leen ci yoon yu siraatal mustaqim. Ne Yàlla moomu nag mooy jubal ku ko soob, te it képp koo xam ne Yàlla xiir na la ci ak ndëngte itam, amul kenn koo xam ne mën na la jubal. Bokk na ci melo yooyu alxuraan melal boppam, muy ngën ji lu dee si denc, ngën ji lu dee si denc. Lépp lu nit kiy denc, denc alxuraan moo ko gën. Xam naa moo tax jàmbar ja Cheikh Ahmadou Bamba daan wax ni: kanzil kitaabu wal furuuxu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu shahab. Ne li gaa yi daw jëm muy wurus ak xaalis ak lu ñu denc, man loolu soxla wuma ko. Ñu ne ko: Ahmadou Bamba, ana luy sa trésor? Mu ni téere Yàlla bi subhanahu wa taala ak hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy moom laa denc. Te loolu alxuraan nee na mooy ngën ji koom, mooy ngën ji trésor. Ñu ne ko fa ca sourate Yunus: xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Suñu borom nee na: waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngëneelul Yàlla ak yërmandeem, loolee day moom ma loola rek moo ma te bëggee, te it loolu mooy li gën ci li ngeen di dajale. Kon fadlullahi ndeke mooy alquran. Jubukaay la itam moom alquran, di génnukaayu saafara ci nit ñi nga xam ne dañoo gëm. Maanaam saafara la ak jub la ci nit ñi gëm. Boo demee ci sourate Fussilat, sunu borom ma ngay wax ni: law ja'alnaahu qur'aanan a'jamiyan la xaalu lawla fussilat ayatuhu ajamiyun wa arabi qul lilladina amanu hudan wa shifa. Gis nga, mi ngi noonu. Kon alquranul karim mi ngi noonu. Insha allahu taala, ajuma ju ne rek dinañ ko faral di ànd ak sunu mbokk Oustaz Abdoulaye Anne, xam maalimul quran, ulumul quran yi nekk ci biir yëpp. Incha allahu li ñu ci xam rek, liñ ci Yàlla xamal, incha allahu danañ ci ànd ak yéen far ajuma, xaraib yeeg tajwid yeeg tafsir yi ak yëpp rek, li nga xam ni xam nañ ko ci alquranul karim, danañ ko di ànd ak yéen ajuma ju nekk. Ginnaaw boo xamee ni émission la boo xam ni sunu mbokk Oustaz Abdoulaye Anne, xaadimul quran, liggéeykatu alquran bi, moo ko amee. Kon lii ab tàmbali la woon rek.